Jóg leen ngeen dem, ñi jotagul seen, xam naa ni sax ñu ngi jëli seen carte. Gaañee xër rek, xër baax na nag, waaye xër moo bon. Mais dem leen ngeen jëli seen carte. Su vote bi jotee.
Déet, bul dem de.
Déedéet, déedéet, wax ma pour non, campagne ma dama ni. Su vote bi jotee ngeen sangu ba set, teel a jóg jël seen carte dugal seen poche. Teel a rang ca fa nga xamante ni foofa la ñuy sànni xob yi ak dal ak jàmm. Léegi la ca des nag.
La ca des ñu bàyyi ko.
Ñu bàyyi koo gaañu, ñu bàyyi koo borom xel yi, te borom xel ngeen.
Oui.
Waaw nag, mais nag beneen bi ci des, Ousmane. J'ai plein, am naa droit wax ko. Mooy ni takku leen ngeen sécuriser seen vote. Takku leen ngeen sécuriser seen vote.
Déet, bureau de vote yi kay.
Beneen bi ci des, nañu ni ko Diomaye waxee, nañu bàyyi xel suñu candidat. Te nag ñu leen di bàyyiloo xel nag ni àndal ay élection. Candidat bi ñu président Ousmane Sonko di joxoon, nañ ko bàyyi xel bu baax. Parce que gis nga kii, fi muy waxee xamu leen ko de.
Fan lay wax?
Ndax xamu lu tax? Dafa am bërki démb rek benn kilifa avocat bu ma bokk, bu ma yóbbay, bu ma yóbbu man. Dama ko romb nii ci mbedd mi, mu am fu mu jëm, ma koy yóbbu. Xam nga lu mu wax? Ne ma est-ce que Diomaye dana egg fii Ousmane Sonko joxoñ? Ma ne ko est-ce que Ousmane Sonko Diomaye la joxoñ? Mu ne ma non, dama xam gaañ ñi fi mu ne nii seen bakkan lañ ciy teg, attan nañoo toog ba à la dernière minute ñu xañ ko Diomaye. Ma ne ko ku la wax ni Diomaye la Ousmane Sonko di joxañ? Moo tax ma ne la si c'est quatre vidéos ou quatre ou cinq vidéos, jàppal ni dernière vidéo ba ca la lamp naan tëppal nag.
Waaw, léegi loolu kañ la? Ak lu ngeen ciy ragal?
Non mais déedéet, du ragal, du ragal.
Lan ngeen di Bu ngeen waxee loolu dafa am lu ngeen jot, maanaam le fait que bëggu leen président Macky Sall ak wala ñoom Amadou Ba ñu xam.
Waaw.
En réalité ki Ousmane Sonko di jox lan la?
Xam nga Xam nga ki Ki fexeel nit ci ay sos, ki fexeel nit ci lu dul dëgg, jiiñ ko ay viol, jiiñ ko lu nekk, dem ba mujj nañ koy jiiñ ay portable.
Lan la?
Tey ku mooy li ma lay junj ci wolof, boo xamee fa nga jëm loolu lay kar.
Fan la la koy kare?
Tey jii bu ñu xamee baa mën a eggale, bu ñu xamoon ni tey Diomaye moom la Ousmane Sonko doon joxoñ, mais mën nañ def seen lijjanteeg leneen ak leneen ba gàllankoor Diomaye.
Nun koy gàllankoor?
Ah non, ñoom ñoo koy xam.
9 jours ci des di.
Mais na ci des 29 jours. Tey jii Yàlla tere, Yàlla tere, ñaanuñu ko Yàlla wala candidat boo xamante ni ci 20 candidats yi, Yàlla dogal na ci yow safaan. Mais élection doo ca bokk.
Prévu par la
Te ñoom Diomaye mu ngi ci seen loxo.
Ah.
Kon yaakaaru Sénégal pour l'instant te mu bokk ci yaakaar yi nga xamante ni ñoo ko war a yore ëllëg, mais mu ngi ci seen loxo. Te loolu
dara Ousmane Sonko aussi mu ngi seen loxo, yàggoon nañ ko wax.
Wa mais Waaw.
Ci biñ ko téye kaso. Ngeen di ragal naan ah.
Mais lañ bëggoon am nañ bëggoon, mais lañ bëggoon am nañ ko.
Mooy.
Lañ bëggoon du question rey nit ki, mais question de fexe ba nit ki du egg fi nga bëgg mu egg. Ousmane Sonko deful lu tax ñu koy xañ ay élection, deful lu tax ñu koy téye ci kasu boobu, wala boobu buñ ko jiiñee, mais atte guñ ko ci loolu ba atte bi jeex. Ban réew nga gis ne nit ki atte guñ ko ba atte bi jeex, nga ni ko ratt téye ci kasu bi, xañ ko ay droit ci loo xamante ni teguwul ci yoon? Fan nga ko gis? Xam nga lu leen di daal. Ëllëg mo ñun mu joxoñ cinquième vidéo bi, mu joxoñ ne Diomaye mooy candidat bi. Diomaye dafay mel ne Nelson Mandela, ci kaso bi lañ koy fekk, génn yóbbu ko palais, te doomu aadama du ci mën dara.
Kon recalé yi li ñu wax ak moom ba instruction yu ñu ci joxe, wóoluwul leen loolu.
Instruction comme lan? Reporter ay élection yooyu.
Déedéet, maanaam li ñu doon sàkku ci ñu bàyyi détenu politique yi, rawatina mi nga Ak lam ca
Xam nga ñoom, xam nga ñoom, xam nga ñoom. Xam nga man gis nga ci côté boobu nga baal ma. Est-ce que ki respecté wul sëriñ, kilifa diine bu ko ñaan, dana respecté ay ñoo xamante ni dañu jóg rek ñëw ñaan ko ni?
Ah, dalal nañ leen, dalal nañ.
Non, mani.
Déglu leen it.
Ki déplacé wu dem ba ci kër kilifa diine ne ko looy sàkku ci man, wala kilifa diine woo ko ne ko lii laay sàkku ci yow, mu lànk ne loo, mu ne ko loolu lànk naa duma ko def, wala bu ko waxul ci kanamam nee na ko waaw, ba mu demee deful loolu, kooku keneen dana ñëw ak fii ñu toll nii. Mais alhamdulilah ba ñu amee koo xamante ni bopp bee xel mi day xalaat.
Loolu ñu bëri ci yéen da ngeen koy wax rek, mais du ñu xam loolu fan ngeen koy wéer.
Mais mooy li am.
Am na ab xalif bu ko ñaan nanguwul, kilifa diine.
Man xam nga dama dul toog ci télé duy teggin. Man xam naa ku ko ñaan parce que dama formé, dama ànd ci benn délégation boo xamante ni dañu dem gisi ko ne ko dañu bëgg nga wax ci mbirum diw la jiitu sax Ousmane. Mu ne leen ñaan naa diw, ñaan naa président ba sonn, mënuma am li ma ko ñaan. Kon.
Man dootuma ñàkkal sama bopp fayda. Ah waaw, mais loo bëggati? Kooku mu ngi ci barsax, te man lii may wax dama ko dund, dama ko xam. Ah, léegi loo bëgg ma wax la? Léegi kenn nangulul kooku, te fu mu jaaxle daw foofu wala mu daw ca ñooña. Waa naka lay nangule koo xamante ni dañ ko dafa dem ba ñàkk pexe ñëw di la demander li?
Waa teewul mu tontu ko.
Mais Deet, yéen a ngi jaawal, yéen a ngi jaawal la ñaar nag.
Ne ko buñ dugalee liberté provisoire. Daa ko teg. Ñaar.
Maa ngi dégg télé yeeg rajo yi di ci wax. Ñaari demande dafa am. Les détenus politiques, mooy maanaam 1800 personnes yi, bokkut ak ñi nga xamante ni dañu mel ne Jomaay wala ñu mel ne Sonko wala keneen ku mënti doon. Ñooñu seen taxawaay ñi mu tontoon nii, jàpp ma ni.
Ñoom lay wax.
Bind nañ nag.
Et pourtant wax nañ de. Ñoom dañoo tudd Jomaay.
Maa ngi ñëw de. Bind nañ de.
Waaw.
Bu ñu ko waxee ñoom.
Waaw.
Avocat Jomaay bind na demande liberté provisoire.
Waaw.
Waa léegi nañu xool ba xam dana ko def. Waaye man li ma gën a jàpp mooy moom dafa jàpp ci boppam ne 1800 personnes yi mu tëj te ñu nekk ay détenus politiques, ñooña xañ na bu ñu bindee liberté provisoire ñu bàyyi leen dem.
Mooy
Mais yaakaaruma parce que xam nga lu muy ragal.
Mais yaakaaroo mu bàyyi Jomaay.
Jomaay bu génnee musibaam, waaye foofu bu génnee musibaam, waaye foofu li gën a garaaw mooy bu desee ci kaso bi musiba am. Parce que bu desee ci kaso bi mbir mi du sori, ndax xam nga jekki ba 17 heures jot gisatoo kenn kuy taxawaalu ci centre de vote yi, mais lu fay mujj?
Lu fay mujj?
Ah, mooy nit ñi lañ waroon a def def nañ ko ca fajar, fanaan nañ, def nañ ko, jeex na, bal bi tàkk na, bu ñu wàññi xob yi gàcc daam. Te su boobaa nag xanaa yabuñu askan wi ba ñu ne askan wi ñii 20 personnes yi lañ leen jox ngeen tànn leen ku ci jiite réew mi. Askan wi dem taxaw ne Jomaay la ñu tànn pour mu jiite réew mi, ñu yàpp askan wi wëlbatiku di am fu ñuy jaar gauche ak droite pour bàyyi ko foofu.
Musuñu ko def de.
Non, kooku ku ko def
Élection yi fi jaar yëpp wala résultat yi joxe loolu lañ jëf.
kooku ku ko def la nga bëggoon du am. Bu fekkee ni kooku ko Ousmane, maam Ousmane, bu fekkee ni kooku ki ko def daf ko doon def pour àndal élection wala mu def ko pour riiguwaat fi, su boobaa ay dana am leneen lu ko fi jële ba pare ka muy bañ mu toog fi dana fi toog far force.
Ah de, du tax nga ko ci njort, du tax nga ci njort.
Waaw, loolay lii am.
Ah de, di ko wax nii di ko sànni te gis ñu dara lu koy nuru kay.
Waa déedéet, gis nga fii moom réew mi fi ñu toll, réew ku la wax mu ngi ci yoon wi, da ngaa dem ba gis ko.
Ah, moom pare na, ma nga ca yoon wa. Ah waaw, mu ngi ci yoon wi di.
Ku la ko wax?
Fu ne mu ngi fay tàggoo.
Yow mu ngi ci yoon wi.
Waaw.
Kon dana waa
Leer na nañ ñi conseil constitutionnel fësal na le 25 février fii ak 29 jours daañu tànn ci kàttanu Yàlla.
d'accord naa élection yi. Waa léegi lu la waa léegi lu la woon ni tey bu ñu xoolee ba Amadou Ba gagné fi duñ ko def président assemblée moom.
Bu jeexee le 2 avril 3 mu joxe lenge yi. Kan? Macky Sall président assemblée.
Waaw. Ah, lu tax ngay ree? Moo kii ni ñu koy tuddati, lu tax ngay ree?
Président assemblée nationale.
C'est possible.
Ah.
Da nga yaakaar ne loolu mënul nekk.
Macky Sall mi la wax ni pare na ci mu ngay xalaat fondation.
Gis nga.
Ah.
Mani ñun daal nañu sécuriser li nga xamante ni mooy li ñu dëgmal. Moom bu fekkee ni ma ngay ranger ay bagaasam, ma ngi koy ranger pour dem, alhamdulilah.
Waaw, mu ngi koy ranger.
Bu fekkee ni ma ngi ko fa bàyyi di xaar leneen, alhamdulilah. Bu boobaa ñun danañu fekk ñu jàttu ne soccat, mais duñ ko ko may.
Lu tax gis ñu leen assemblée nationale taxaw initiative waa parti démocratique sénégalais, daanaka ñëpp teew nañ fa bi ñu convoqué bi membre Diop convoqué ba mu des yéen.
Kaña ci vote? Waa xam nga gii proposition de loi yu bëri ji def na ko fa, faale wuñ ko. Nañu wax loolu d'abord, maam Ousmane. Te yooyu dafa nekk lu am solo ci doxalinu réew mi ak ci doxinu réew mi. Ñun nag dafa am loo xamante ni moom la ñuy doxee nag, intérêt réew mi moo ñuy tax a jóg, mais pas intérêt personnel. Léegi nag leneen lu ci mënti xew, en tout cas reporter ay élection moom nañ ko teg fële, mënu fi nekk. Bu fekkee ni nag moom 5 jours comme ni ñu koy waxee ñu koy dégg, mën nañu xoolaat parrainage bi, corriger waat ko, mais tant mieux.
Ouais.
Mais élection day am, day am, pare nañ, luñ daan waaj la 12 ans, maanaam yokk nañ ci 2 ans yoo xamante ni bokku ci, jeex na. Li am solo mooy sëgg bëre, bëgg bëre, bañ bëre bëre.
Dafa jeex ci waa parti démocratique sénégalais, dafa jeex ci Karim.
Maanaam
Da nga bëgg wax dafa jeex ci Karim, commission d'enquête parlementaire bi ak seen doole jiñ ciy def nii yëpp, tudd ñaari juge yu ñuy wax ni dañoo njort ni dañ leen a ger ci li xew.
waa xam nga waaw, Yàlla na doon dëgg, Yàlla na doon dëgg.
Ah.
Bu doonee dëgg dañuy feeñal ni Ousmane Sonko lu moo sa wax ci magistrature bi ñu koy ŋàññi mu ngi fi, am na fi.
Ah.
Dañ koo bañal Ousmane Sonko, nangul ko keneen.
Moo tax tey ngeen bàyyee ko waa PDS ñu xeex seen xeexu bopp.
Ah, mais attends, loolu yàgg nañ ko wax. Te li xew bërki démb wane na ko, Mimi Touré yuuxu na fu nekk.
Dégguñu Mimi. Mimi dem na Union européenne, woo leen, wax ak ñoom, te ñoom ñoo gënoon a gaaw pour wax ak président Macky Sall wala ñu wax ak magistrat yi.
Waa
Mais lu tax nag wax Mimi Touré laa wax.
Waaw.
Lu tax nag ñu jóg? Mais bugguma ci sori daal. Su ma la bëggee wax daal mooy ni lu mu mënti doon, nañ ko teg ci yoon ba élection yi nga xamante ni le 25 la, insha Allahu taala. Dara nag du ko fànq. Sëgg bëree ci des, bëgg bëre, bañ bëre, nañu bëre rek.
Lu tax nga ne du ngeen campagne?
Lu ñuy campagne, lu ñu koy tuddee, lu ñuy campagne?
Kon li ñuy wax naan waaye Diomaye dafa war a génn balaa campagne électorale bi parce que ñu yemoo ak kii, waaw.
Pape Ousmane, dama la ñaan rek, dama la ñaan. Xam nga dama la ñaan, man ñaanuma la sa koñ. Dama la ñaan nga jël sa micro nga ñëw, maa lay jox añ, maa lay jox ndékki, maa lay jox paas, defal la njar ak yépp soo bëggee sama kër. Dama bëgg nga dugg biir Baobab bi ma dëkkee, biir Baobab bi ma dëkkee, nga tendre sa micro koo taseel, nee ko rek Jomaay wala Amadou Ba, wala nga ni Jomaay wala kan, Jomaay laa la mën a tudd, wala nga ne Habib wala kan, wala nga ni Cheikh Tidiane Dièye wala kan.
Biir Baobab.
Bu jant sowee nga yendoo ko, bu jant sowee mën naa ni la 100 personnes yu nekk, 100 personnes yu nekk.
Waay.
Xam nga ñi dañ naan 75 ak 66, sama koñ laa wax. 100 personnes yu nekk, 80 moom bee boo nga jàpp ni ils sont avec Diomaye, c'est fini.
Diomaye la ñuy.
Pape Ousmane, Baobab bi ñuy def parrainage bi, lu jafe dafa am.
Mooy.
Commune Mermoz Sacré-Cœur, ci ñi ko doon def ci Pastef, ci njiit laayal Cheikh Omar Sy la, suma juumul turam. Xam nga foofu pour nga génn fa 2000 wala 3000 parrain day jafe. Est-ce que xam nga ni dugg nañ 5000 jëm 6000
Parrain foofu.
waa Pastef?
Dañu bëgg a wax ni kon ay taxawu Dakar ak Khalifa ak Barth kon daal maanaam riir riir yi la rek.
Yàlla nañu Yàlla Yàlla nañu Yàlla yóbbu ci la 25 Yàlla.
Mais daara amuñu ko. Non imam, démb ak barki démb nga ànd ak ñoom de.
Yàlla nañu Yàlla yóbbu ci la.
Bi ngeen tàqale ko yàggut de.
Non, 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 mais da nga maa posé question, da ngaa conjugué nag au mais Ousmane, da ngaa conjugué au passé.
Kon dëgg waaw. Non mais non, ni nga tontoo
Dama ni la Yàlla nañ, man daal dugguma ci ay détails, dama ni la Yàlla nañu Yàlla yóbbu ba la 25.
fa nga yem.
Foofu laa yem. Dama ni parrainage bi daal ci commune Mermoz Sacré-Cœur, Diomaye fa gën a siiw, gën a rythmé, gën a yëngatu, gën a bëri mbooloo ko keneen ku mu mënti doon. Yàlla na doon dëgg ci élection yi 2025 2000 kii ñu ko tuddee.
Oui, parce que soo koy wax da ngay mujj kon fekk si ñi jàpp ni parti classique yi ak ña nga xamante ni mën nañ leen considérer comme les hommes du système, maanaam seen 2024 bi seen mbir di jeex tàkk ci réew,
Gis nga Yàlla gis nga dama lay expliquer ne la xarnu bu jot, 100 at yu det, Yàlla day xëcc kenn ñëw teg.
y compris Khalifa ak ñi ci aju.
Chance Ousmane Sonko la ak sénégalais yi ko jox bopp, jox ko nopp. Maam Ousmane, fan nga mos a gisee ab parti boo xamante ni diaspora bi, biir Sénégal, jaaykatu caaf bi, déglu bu baax li ma lay wax, jaaykatu màdd bi, jaaykatu légumes yi, jaaykatu ngooñ bi, chauffeur bi, ñoom ñooy toog naan la kaay ñu parrainel la, boo paree ñu yëkkati 10 000 wala 50 000 jox la, ne la ñoo ko jàppale pour caution bi, les 30 millions.
Waaw.
Ñun 30 millions la ñu laaj.
Oui.
Mais ñaata ñu ngi ci 500 millions, romb nañ 500 millions di dem sax, parce que cagnotte bi mu ngi doon daw. Mais xoolal commune Mermoz Sacré-Cœur, laajal ña fa mos a doon maire, en commençant par Aminata Soxna Thiam, sama yaay ji, maa ngi koy nuyu de passage, docteur Lamine Thiam di Pape Khoureychi Thiam. Mais kañ la mos a taxaw ñi nga xamante ni ñoo koy jàppale nekk ci partem wala sympathisant yi, élection jublu si ñu dajale 2 millions jëm 3 millions ñëw jox ko ko ne ko demal élection? Amul.
Te loolu am na.
Te loolu am na fii may wax commune Mermoz Sacré-Cœur.
Te Khalifa maa ngi doon dégg de mu ngi woon ci levée de fonds ba.
Khalifa ban?
Khalifa Sall. Ma nga doon levée de fonds moom it.
Levée de fonds. Levée de fonds kan?
Khalifa Ababacar Sall.
Def na levée de fonds.
Waaw, ci jamono yooyu mën dégg ngeen doon.
Ah, man de yëguma levée de fonds boobu, wax dëgg Yàlla.
Déggoon naa ko de. Waaw, man ñaa cadre yi je pense que contribué na xaw ma à hauteur de ñaata.
Xam
Ci jamono yooyu for naa ko nii rek ci info.
fii ci élection yii nii ñu dëgmal.
Yii nii waajal, waaw.
Ah, c'est possible, mën na nekk, parce que tamit nag ah war na ko mën a, parce que ça fait xaw ma ñaata at demul ci présidentielle, wala pour la première fois sax muy dem présidentielle.
Waaw, mu ngi soog a dem présidentielle.
Pour la première fois muy dem présidentielle, bon.
2019 dañ ko wax daf ko fekkoon ci kaso bi.
Waaw, voilà, 2019 c'était kii ci côté Idrissa Seck la.
Nekkoon na candidat sax, waaye Idi da leen a jaay affaire nuñ ko tuddee ti Ndaamal Kajoor, wër leen ndomba ca législative ya. Léegi élection yi ñëw nag, mu wone boppam, fekk ne yow booba dañoo lal ay pexe ci suuf. Mais ah waaw, c'est bon. Léegi bu fekkee ni levée du fonds, ah bi siiw daal mooy 500 millions yi. Bi siiw diaspora bi moom moo ko siiwal. Bi siiw mooy citoyen yi nekk fii biir ci communes yi, 19 communes yi nekk Dakar, kenn ku nekk yëkkati la nga am, muy 2 millions, muy 3 millions, muy 4 millions, ba ngin gi new gi ma dëkk.
Nun koy defee campagne bi, yow da nga ñu bëgg a wax ni comme Diomaye mu génn ak mu ñàkk génn, ñu nangul ko ñàkk ko nangul, mu am temps d'antenne ou pas, danañ campagne.
Campagne dana am, mais man mais yow tamit Pastef romb nañ fu ñuy taxawee naan bu Diomaye génnul duñu campagne. Président Ousmane Sonko jàngal nañu, te da daan yéeg ci otoom rek fu mu romb, macha Allah. Am na loo xamante ni bu ñu toogee bañ ñu ko, même ñun ñi nga xamante ni nitu daara lañ, mais ñun mardi la ñuy def suñu conférence de presse.
Ya yéen waa Modab.
Moo tax mardi bii la ñuy def. Maa ngi so yëgal nit ñi sax ne leen dugg naa ci comme membre parce que Oustaz Tahirou Fall moo ma ci invité, wax ci wax ju rafet, nekk kilifa gu mat kilifa.
Ah, yaa nga ci. Ah.
Mais mardi la ñuy def point de presse. Préparer sa bopp ci lépp nag, ci yar, ci teggin, ci jub ak ci pratiquer li nga xamante ni moom nga gëm. Sénégal lii dafay jeex, nax nit ñi, jaar ci seen kaw, jëndal leen ay vax, jëndal leen ay xartum, jox leen sandwich, jox leen 10 000 francs, ñu pare.
Waaw. Waaw.
Mais quand même man maa ngi sant sax ndeysaan di ko ñaanal maître Moussa Diop ci kaso bi.
Waay.
Ku bëgg goxam a ngi noonu.
Maître Moussa Diop.
Waaw, boo demee bi mu nekkee ci Dakar Dem Dikk, bëri na, boo demee Dagana bëri na xale yu fa nekk yoo xamante ni kër gu nekk dugg na fa, jël fa kenn wala ñaar pour ñu ñëw liggéey si Dakar Dem Dikk. Lu ñu fa fore yóbbul ko seeni famille, seeni njaboot. Loolu la ñuy séntu ci nit, loolu la ñuy séntu ci leader yi. Waaye naa ko dox man dong, naa ko am man dong, wala boog nañ ko dox ñun, nañ ko am ñun, naa ko jariñoo man dong, dafiy jeex.
Tàkk.
Pare na Ousmane, maam Ousmane.
Ña nga doon liggéeyandool ca mairie ba namoo leen?
Loolu moom nga ni?
Ña nga doon liggéeyandool ca mairie de Dakar.
Waaw, ah loolu kay xam nga jullit ak jullit danañ namante ci cadre boobu, wala woy gëm sax d'une manière générale, ki gëm ak ki gëm ki ak wóllërante.
Benn ñaar ñett yi ñu ci jot a wax amul après woote xool concilier pour
Kenn woowuma ci, kenn waxu ceeg man, waxuma ceeg kenn.
Kenn woowu la ci.
Kenn woowuma ci, kenn waxu ceeg man, waxuma ceeg kenn.
Ba ci Barthélémy Dias ci boppam.
Ma ni kenn, xanaa kay dama ni tout boog avec un grand T, grand T.
Ah, li leen war a xaajale moom rëy na de.
Ah mais Yàlla lool, Yàlla loolu la dogal.
Ñu daan ànd ay ati at. Tey lu ndaw rek ngeen ni nii mel ni comme si mus leen a ànd.
Waa mais Yàlla lool, dégg ma naan Yàlla loolu la dogal, loolu lañ namm, loolu lañ namm, loolu lañ namm, alhamdulilahi rabbil alamin. Parce que nag dafa am loo xamante ni li ngay sante Yàlla mooy li Yàlla def ci yow, du nit moo koy dindi wala nit moo koy yokk. Yaa koy amélioreel sa bopp, yaa koy yaay def lu doyadi ba loola dañ.
Waaye
Te man duma doyadi, yarewuñ ma fu may doyadee. Waaw, ànd nawle ak moroomu nawle rek, bu fa amatul nag nga dem toog, ma dem toog.
am na lu Barth wax, Ousmane Sonko dëggal ko démb. Loolu mooy kon xëy na am na leneen lu mu wax ne Ousmane Sonko génnam fii ak 3 mois te loxoom du ci génn. Kon loolu mun nañ koo jàpp it. Comme waxoon na ne Ousmane du bokk ci ay élection, loolu am.
Moom day moom day moom de moom de li ma xam, wax jooju njort naa ni buñ ko taajaatoon ci plateau,